Asalaamaaleykum mbokki Touba, mbokki Sénégal. Docteur Seydina Aliou Ka, borom xalima gi, borom xam-xam bu sell bi te wér. Moo xam ñu liggéey la wala sa yaram, mboolem lu nekk sa yaram te nekk ay lënt lënt, boo dikkee ci docteur Seydina Aliou dana la ko saafaraal ci ni mu gën a gaaw. Yow mi amee ndoxum siti wala estomac wala hémorroïde, boo ñëwee ci docteur Seydina Aliou Ka dana ko saafara. Yow mi nekk ci sa palaasu liggéeyukaay, am ñu la fa iñaane wala ñu soxale la fa, boo ñëwee ci docteur Seydina Aliou Ka dana la ci defal ay cangat yu yéeme yéeme. Seydina Aliou Ka am na ak ndomba boo xam ne ndomba gu kiimaane la, ndomba gu yéeme yéeme. Olof Njaay nag nee na lam saf ko ko màcc rek ko xam. Yéen ñi nekk ci diwaanu Touba wala Sénégal, daw leen ngir ñëw ci docteur Seydina Aliou Ka. Yow miy jigéen te nekk ci sa kër di sëy te bëgg faa am jàmm, wala yow miy góor sa soxna dem wala ginnaaw, boo ñëwee ci docteur Seydina Aliou Ka dana ko saafara ci nim gën a gaawe. Docteur Seydina Aliou Ka doon borom xam-xam bu sell te wér. Yow mi am problème ci mbiru yoon, boo ñëwee ci docteur Seydina Aliou Ka, wala yow mi élève di jàng te bëgg am bac, wala yow mi lijjanti ay kayit muta, boo dikkee ci docteur Seydina Aliou Ka dana ko saafara ci nim gën a gaawe. Docteur Seydina Aliou Ka daal mooy borom xam-xam bu sell bi te wóor. Bu fekkee da ngaa nekk góor, sa soxna wala ginnaaw, boo demee seet docteur Seydina Aliou Ka dana ko saafara ci ni mu gën a gaaw. Yow miy jaay te bëgg sam njaay dox, nga bëgg place bi li ngay jaay jar, boo ñëwee seet docteur Seydina Aliou Ka am na ci bayre yu yéeme yéeme. Mbokk yi, daw leen ngeen seet docteur Seydina Aliou Ka, muy borom xam-xam bu sell te wóor.